Ci xabaar yi ci wolof ci gàttal, El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar, maa ngi lay nuyu, ziar ñëpp ñuy yeewoo ndog RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Xibaar yi ak lu jëm ci yëgluk ñi nga xamante ni ñooy waa SAEMS, syndicat yi jàngalekat la, ngir ñu fay leen ndàmpaay baccalauréat ak BFM at wi romb, waral altine tey jile bu 9h ci kanam tuuti fi léegi waxtu dañuy dakkal njàngale mi. Talaata ëllëg yi ñu daal di grève. Li ko waral di sàkku, ni ma ko waxee, payug ndàmpaay yi ci yooyu jamono. Waa CUSEMS naka noonu ca Pikine, Guédiawaye, Tëngéej fas yéene ñoom it yëglu ngir pay gi. Institut sénégalais bi yëngu ci wàllu gëstu ñeelam mbay di ISRA ak i jafe-jafeem waral syndicat ya fa taxaw ngir wut ca saafara. Sàkku nañ ci président de la République mu daal di ca wuta bunt ak i pexe. Jamono yi duy koppar duy salaire, tardé gi ñeel wàllu woowu du gëstu, ndax balaa nga gëstu talka. Ca Mbuur moom, artistes yi yëngu ci wàllug boîte de nuit ak gérant yi organisation spectacle yaay yëglu ñoom. Arrêté ministre intérieur jëm ci tere yi dajaloo gi la ñu ne bu nu sañoon ñu xoolaat ko, ndax loolee dina na saxal ay boroomi boroomi kër. Moo waral yooyu acteur culturel yëglu ndax jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom boobaak léegi sax ña nga ca, xanaa day ñëw gën a yokk, gën a tar ci ñoom. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak débrayage, maanaam dakkal njàngale mi boo xamante ni waa SAEMS nas nañu ko tey ji fileeg waxtu 9h. Li ko waral di ñoom syndicaliste jàngalekat dañuy sàkku ñu fay leen ndàmpaay baccalauréat ak BFM at wi romb. Ahmed Wali Ndiaye la ñu ciy déglu, mooy secrétaire régional SAEMS Ndakaaru. Ñu teewlu kook Salif Sow.
Dañu dem débrayage à 9h ak mardi dañu dem grève totale. Li ko waral mooy payoor yi nga xamante ne nguur gi da ko warloo ak jàngalekat yi, surtout bac bi ak BFEM bi, defuñu ko. Ñun nag, ñun au niveau du SAEMS, dañoo waxoon ne jarul ñuy dem grève, dañu toog waxtaan ak ñoom. Waaw, moo taxoon ñetti secrétaire u d'académie yi, bu Pikine Guédiawaye bi, bu Rufisque bi ak bu Dakar bi, ñu toogoon, ñu ne jarul na ñuy dem grève, nañu toog waxtaan ak ñoom ba xool les voies et moyens yi ñu mën a def, parce que on a trop perdu du temps. Ñun toog nañ lu yàgg, njàng amul, njàngale amul, donc jarul ñuy dem grève. Ñu toog waxtaan ak ñoom, mais bi ñu demee ba ci biir, ñu gis ne ñoom dañu mel ne dañuy kokkali, parce que ñii bu ñu waxee ne c'est enseignement supérieur, office du bac ñoo yore bac bi, ñoom foofu la kale. Ñeneen ñu ne ñu c'est au niveau des banques, ñeneen ñu ne ñu c'est au niveau de l'enseignement supérieur, kenn xamul daal. Ñun nag, comme ñun mënuñu toog te dafa am ñu ñu mandaté, ñu ne non, donc dañu dem grève, parce que nguur gi aussi loolu la xam, nguur gi loolu la xam. Da ngay gis fii ay fonctionnaires yoo xamante ne bu ñu demee ca suba sa lu ngoon sa ñu fay leen, kenn du dégg. Mais ñun moom il faut ñu crier. Donc moo waral ma waxaat ko, 9 heures dañu dem débrayage, bàyyi njàng mi ak njàngale bi, ak mardi aussi dañu dem grève totale. Bu ñu leen xaaree mercredi ñu évaluer, dara amul, jeudi aussi ak vendredi dañ ko ci labali rek.
Ñu des ak jàngalekat yeneen, mooy banqaasu CUSEMS bi faree Ndakaaru, Pikine, Géejawaay ak Tëngéej. Ginnaaw waa SAEMS yooyu, waa CUSEMS it naka noonu, yooyu banqaas yi Ndakaaru, Pikine, Géejawaay, Tëngéej fas yéene amal ak débrayage talaata ëllëg ji lay doon. Grève générale ëllëg ba ca topp di àllarba ji. Jàngalekat yooyu di CUSEMS naka seeni naatango yu SAEMS di sàkk ñoom it ñu fay leen ba mu mat lii di ndàmpaayu examen BFM ak baccalauréat. Ñeneen ñu nekk ci jafe-jafe, liggéeykat ya fare ca ISRA, mooy institut bi yëngu ci wàllu gëstu ñeel wàllam mbay. Ñoom nag du ay payoor, duy koppar yu gunge kër ga, du ndëgër laay ngir gëstu yi faaf ñu mën ko def. Moo waral seen ak yëglu. Syndicat ya fa daal di yónnee bataaxal sax boo xamante ne bu nu tëjul ràpp la, bataaxal ab yëglu njiitu réew mi ngir mu wut ca saafara. Premier secrétaire général adjoint bu syndicat liggéeykat yi ca ISRA la nu ci àndal, di Racine Kane ak Jo Maroon.
Jafe-jafe ISRA moom léegi tàmbali naa bëri, ndax dafa fekk ne ISRA dafa nekk banqaas bu nguur gi di financé, waaye tamit ñu am ay yeneen i partenaires yoo xam ne dañ ciy dugal ay koppar, ñuy bind ay projet ñu ñuy financé. Waaye li ci ëpp nag nguur gi moom moo ko warloo ak ñun. Budget bi nga xam ne moom la ñu am nag, gis nañu ne at yi yëpp budget bi daanaka fi mu nekkoon rek la nekk, waaye dañu gisaat sax ne dañ ciy comp at yi ñu weesu, ndax 2017 compoon nañ ci lu ëpp 1 milliard ak 400 millions. Ñu ne dañ koy defaat ci budget 2018, gisuñu ko, mu am lu mu gàllankoor. At mi tamit ñu ngi gisati ne lu mu mën bon 200 millions nekk ci ñoom, loo xamante ne nii yëpp tamit ñëw nañ compati ko ci ISRA. Te ñu gis ne ISRA dafay jànkonteeg ay jafe-jafe yoo xam ne tax na ba ni ñu war a defee gëstu bi ak li ñu nguur gi di sax ci ñu gëstu ko ci wàllu ceeb bi, ci wàllu gerte gi, ci wàllu dugub bi, dinañu am ay jafe-jafe ngir ñàkk ay jumtuwaay wala ñàkk moyen dëgg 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 yi nga xam ne moom lañ nguur gi warloo ak ñun. Beneen bi mooy tamit loolu budget bi ndaw ndaw bi mu ndaw ak comp bi ñu koy comp tax na ba jamono yi yëpp ay daanaka ay at la ñu mën a wax ak ni dañuy am jafe-jafe ngir fay salaire yi ci wàllu waxtu wi ñu ko war a fayee. Fi may wax yow nii, altine bi 14 fan, waa ISRA fayaguñu seeni salaire, te ay weer yi yëpp ñu weesu, bu teelee ba teel 6 fan wala 7 fan ci weer bi lañ daan fayeeku, waaye dañuy dem yenn saay ba 14 fan bi, yenn saay ba 15 fan. Mu nekk loo xamee ne nag tamit dafay gàllankoor bu baax liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a def, te ISRA nekk bërëb bu am solo ci réew mi. Bu ñuy wax mbéy moom, mënoo wax mbéy te waxoo wàllu gëstu. Njiitu réew mi fu mu waxee ci wàllu agriculture bi, wàllu mbéy mi, day ne maa ngi sargal waa ISRA, maa ngi leen di sant, maa ngi gërëm ndax nangam ak nangam. Barki Dembo Ndiaye lañ indi ab directeur général bu bees, ñu jàpp ne dafay wane ni tamit mu ngi ñuy xalaat, waaye nag def ci wala boole gën ñoo jàppale ci wàllu jumtuwaay, gën ñoo jàppale ci wàllu koppar ngir ñu mën a def liggéey bi war ba ñu mën a am lépp li nga xam ne moom la ñu mbébét ci wàllu ci mbéy mi.
Syndicat liggéeykat yi ci ISRA doon yëglu noone ngir njiitu réew mi wutal leen pexe ci jafe-jafe yi kër ga nekk jamono yi, rawatina ci wàllu koom koppar, naka noonu ba jotatuñu payoor ya, mënatunoo defi recherche di gëstu ñeel wàllum mbay. Ñeneen ñu yëglu 62, ngeen baal ma, 62 ay liggéeykat yu GECO. GECO di tekki Grande Côte Opération, kër la gu yëngu ci wàllu exploitation zircon ci département bu Tivaouane. 62 ci liggéeykat yu fa ñoo manifesté démb bi, sàkku ñu jëlaat leen ci kër ga, seen réintégration. Leeral li Cheikh Anta Diop.
Waa zone des Niayes ñëpp génn nañ tey jii ngir jàppale 62 doon liggéey ci usine bi ñuy génne zircon nekk fii ci Jogo te ñu dàq leen. Mbooloo mi takku.
Yéen waa Jogo yi, jóg leen ngeen topp ci mbooloo mi.
Dox nañu daanaka lu toll ci 2 kilomètre ak genn wàll. Ndaw ñi jóge Mboro, Daaru Xuddoos, Daaru Fall ba Jogo, ku ci nekk takku morso bu xonq, mettit lu lool liggéeykat yi nga xamante ne dañ leen dàq ci seen bërëbu liggéeykaay. Góor Mag Fay moom moo jiite collectif bi ëmb ñi nga xamante ne dàq nañ leen ci GCO.
Li ñu fi dajale tey mooy dañuy bañ nooteel, dañuy bañ buumu njaam bi nga xam ne GCO daf ko bëgg teg suñu askan ginnaaw bi ñu tooñee jarga ci sàrt réew mi, jël ay tëj leen ci loo xam ne lu seen coobare te état yëgu ko, inspection yëgu ko, ku wax ñu dàq la.
Askan wi nag mer lool, yéemu nag ci jëf ji nga xamante ne def nañu ko jëmale ko ci liggéeykat yi. Kii di imaam Mamadou Diop dëkk fii ci Jogo nee na lii nguur gi da cee war a jóg.
Waaye li ñuy wax ci mbir mi te duñ ci gan, ndax xam nañ ko, ndax dañ doon fekk réunion yi, dañuy wax ne GCO jalgati nañu waxu chef de l'État. Président moo ne woon ci biir mbas mi bu kenn dàq benn liggéeykat. GCO confiné ne nit ñi, ñu xiif 2 fan, ay ponkali magi jëmm nag suñu jógee ni jox leen ñu ñu lekk wala ñu delloo ñu ci kër yi. GCO daf leen waroon accompagner, waaye warul woon def lu metti lii mu leen def, dagg seen salaire, dàq leen ci lu dul yoon, bloqué seen ay compte, tasaare seen njaboot. Loolu chef de l'État ci boppam, yow la ñuy tàllal loxo nga jëllu ñëpp régler lii.
Di doxam ñaxtu boo xamante ne nag sous-préfet bu Meewaan moom moo leen jox autorisation bi. Ay gendarme yuy jóge woon fële ca Mboro ak Jogo ànd ak ñoom encadré leen ba doxam ñaxtu bi jeex.
Gendarmerie Mboro ak Jogo ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñaar ci jubbanti kon, benn kër ga GCO lañu koy di woowee, ba ca topp mooy du liggéeykat yenu fa dàqee rek 62 ñu amal dox bi, waaye waa Mboro ñoo ànd génn ànd ak ñoom kon ngir ak njàppale ci ñu jotaat ci seen ak ak yelleef. Diwaanu Mbour, artiste, gérant boîte de nuit, organisateur spectacle, ñëpp ànd maase ci lankal ministre intérieur arrêté bi jëm ci tere ay dankalikoo ki dajaloo. Ñoom dañoo gis ne loolee dina am njeexite yu bon ci ñoom yooyu acteur culturel yu Mbour. Ci conférence de presse lañu ko xamle ci teewaayu Abdourahmane Diallo.
Ay artistes, ay gérant boîte de nuit, ay organisateur spectacle, ñoom ñëpp ñu daal di ñaawlu dogal yu bees yi nga xam ne joriñ bi yor wàllum biir réew mi jël na ko ngir xeex mbas mi. David Diamé, ñu gën ko xamee ci Mr Dev, moo yor seeni kàddu.
Donc gis nañu immigration bi xaw na sonal Sénégal yëpp, rawatina fii nga xam ne mooy Petite Côte bi. Jeunes yëpp dem nañ presque ci gaal gi, ñu ci bëri dee nañ ci. Donc lu leen ko yóbbee leen la rek, parce que ñàkk liggéey, amuñu liggéey. Donc bu ñu xëyaatee un bon jour tegaluñu solution, non seulement tegaluñu solution ba pare bëgg ñu terewaat activités yi nga xam ne moom la ñuy def, day xaw a métti. Te art ñi ciy yëngu dafa bëri. Salle de spectacle yi nga xam ne dañ koy tëj, des milliers de personnes ñoo fay liggéey. Artistes yi aussi dafa am ñoo xam dañoo yaakaar ci ñoom.
Ñu yëngu ci wàllum art bi nekkee ci Petite Côte bi di xamle ni ngir waajal Noël yooyu, koppar yu bari lañu daal di génnee.
Fépp ci Sénégal am na ay activités yoo xam ne des millions et des millions la ci gars yi investir. Kan moo leen koy rembourser? Est-ce que monsieur le ministre yow yaay rembourser ñooñu? Est-ce que état bi moom mooy rembourser ñooñu? Artistes dañuy demee ak seen i propres moyens. Kon nañ leen dimbale, nañ leen encourager, mais buñ ñu jéem a arrêté loo li nga xam ne moom la ñuy def, parce que si la ñuy dund, moom la ñu yaakaar.
Ñuy yokk di xamle ni mënuñoo nangu ñu daal di tëj boîte de nuit ak xeet gi ni mel ba noppi ñu bàyyi école yi ak marché yi.
Regroupement taxul corona toll fii mu toll, parce que am na yenn regroupement, yenn rassemblement yoo xam ne mu ngi am ñu ci dëgg seen tànk, waxuñu ci. Donc pourquoi ñu bëgg ay salles yu 300 personnes, 500 personnes, ñu bëgg leen arrêté ne leen doo leen liggéey, alors que y a des milliers de personnes yoo xam ne ñu ngi regroupé wu fu nekk ci marché yi ak feneen ak feneen ak feneen. Même école yi déjà, décret bi ministre bi signé waxul dara ci école, te pourtant école yi loolu rassemblement la.
Artistes yooyu, gérant boîte de nuit ak promoteur de spectacle yu nekkee ci Mbour ak li ko wër, ñuy ñaax nguur gi mu dellu ginnaaw ci dogal bii mu jël.
RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Naka noonu acteur culturel yu Mbour nanu gisee le collectif bi di collectif Sey wi gisee, ñoom daanaka yet wu dal seen kaw la ñu jàppee dogalab ministre intérieur boobu jëm ci tere bépp dajaloo lu jëm ci wàllu aar bi. Dañoo gis ne musiba la ci ñoom, ndax mën nañoo continuer def seeni spectacle ak i concert, boole ci respecté lii di dogali fàggandiku gi muy geste barrière. Bu nu sañoon daal, ñoom waa collectif Sey wi, ministre intérieur tegaat ci suuf dogal bi, ndax dañu ko méngale boobu dogal ak faatuk culture ci Sénégal. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 1.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaanee mbay me, campagne njaayum gerte gi. Téeméeri téeméeri toni gerte yu ne ca bërëb ya nuy collecté ca diwaanu Saloum demagul gerte googe, ndax chinois yi ñoo dakkal opération yi. Sénégalais ya fay liggéeyandoor ak ñoom nag rafetlu wuñu ko. Bu nu sañoon, njiitu réew mi wutal leen ca pexe. Ibrahima Diamé.
Li ko dalee Sangil jaar Sing Sing ba ci Dinguiraye, centre de collecte yi nga xamante ne étranger chinois yi ñoo ko moom nag fees nañu del ak ay saaku gerte. Ay toni ton lañu gis ci bërëb yi, kenn exporté gu leen. Loolu nag mu jaaxal lool ñi nga xamante ne ay doomu Sénégal lañu di liggéey ak chinois yi. Pape Baba Ndaw kenn la ci ñoom.
Gerte gi fees na ci usines yi te mënul dem. Loolu mooy suñ problème. Nit ki doo ko oo sa réew muy gan. Usine boo dugg, lu mu dee dee jënd na 3 milliards ci gerte, stocké ko. Magasin yi fees na, ñu ngi ko bâché ci naaj bi. C'est pas normal. Nañ joxe conteneurs yi, décanter situation conteneurs yi. Chinois yëpp tëj nañ seen usine, taxaw xaar. Benn chinois yéen gis ngeen ko.
Situation bi nag daal dinay am njeexital ci saa si ci njëgu kilo gerte gi nga xamante ne demoon na bi weesu 300 francs CFA. Loolu nag béykat yi di koy naqarlu lool. Ibrahima Badiane moom mooy président fédération des paysans du bassin arachidier.
Kii mu ngi jënde 300, Sonacos nekk ci 50, yokkal ko 10 dërëm, béykat bi mën cee jëriñu. Waaye doone béykat bi néew doole, béykat bi nga xam ne amul fu mu waxee, amul kenn ku ko taxawal, nga ne moom lay wàññi la mu am dem dimbale Sonacos. Loolu ànduñu ci, ànduñu ci ëllëg.
Loolee mu tàmbali di jur nag tax na paysan ànd ak ñi di opérateur yi liggéey ak chinois yi daal di interpellé ki di njiitu réew mi ndax mu réagir, décanter situation bi, conteneur yi mën a dem. Muy ci Dinguiraye, muy Sangil, ay téeméeri téeméeri ndaw, muy góor muy jigéen, lañ fi fekk ñuy daan seen doole ci centre chinois yi. Le ñu ne nag ñu ngi ci doon gis seen bopp bu baax a baax, waaye fi mu nekk ni le déception moo leen daal di dab, ndax ni nga xamante ni opération d'exportation yi daanaka lépp a taxaw. Ibrahima Diamé, Dinguiraye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ibrahima. Kolda la ñu wutali ci dëkk bi di Jalambéré. Askan wa yëglu, lu nu bëgg mooy caserne sapeur pompier ak gendarmerie ngir rek lu yokk seen kaaraange ñoom askan woowee. Abdoulaye Diallo.
Wàllu daa yi ak lakk-lakk yeeg yàggale na tere nelaw askanu goxu Jalambere. Ñooy sàkku ci nguur gi ndax ñu am brigade de sapeur pompier, poste de gendarmerie ak brigade bu eaux et forêt. Buna Koyta mi nekk jarafu goxu Jalambere mooy fësal seen yile doléance.
Arrondissement Mampatim dafa dem fii ba Gambie, donc mënatuñu xaar sapeur pompier yu jógee Kolda. Man ma wax leen benn affaire: Jalambere, premier gox bi muy jot Kolda Jalambere 41 kilomètres, 41 kilomètres ak 1. Dernier gox bi bu Jalambere 70 kilomètres ak 7. Xam ngeen ne loolu, sapeur pompier bu nar a jógee Kolda ba dem foofu, xam nga ni day dem rek. Wax dëgg Yàlla, seen kéemtalaay kattan dinañ def lu ñu mën, waaye en général dinañ fekk li am am na ba pare.
Moo waral ñuy joytu ci njiitu réew mi.
Dañuy ñaan président de la République mu jàppale ñu ci kaaraange. Xam na bu baax li may wax, parce que Dabo Fafakuru jaar na fa 31 kilomètres, benn eaux et forêt amu fa, gendarmerie amu fa, sapeur pompier amuñu fa. Donc il faut mu jàppale ñu. Ñu bokk ci eaux et forêt mi ngi def, gendarmerie mi ngi def, sapeur pompier mi ngi def, waaye dafa sore Kolda ba foofu. Man sama gox goxaat bi gën a sore 70 kilomètres ak 7.
Wàllu enclavement ak ñàkkum ndox mu sell bokk na ci lii tere nelaw askanu Jalambere. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Awtiis génnuk àddina maire bu Ross Béthio Amadou Bekay Diop, tey jii sax lañu koy jébbal boromam ca Ross Béthio. Néew bi, levée du corps bi bu 9h ci suba si ci hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Amadou Bekay Diop, maire bu Ross Béthio, génn àddina, nekkoon nit directeur équipement scolaire bu ca ministère éducation nationale. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljanna.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay la Jasan.
Bismillah.
Ñu door ak waa Jaraaf bu Ndakaaru jël seen i matukaay gannaaw bu nu amee woon ay gàllankoor ca ba ñu doon dem foofee ca réew Nigeria, doon fa jongante ji ci wàllu coupe CAF bii nag ñu nama dem ca Côte d'Ivoire jongante ak waa San Pedro. Président section football ba ni dootuñu bàyyi dara ci waajtaay gi, daanoon fexe ba dem gi lépp yembandi, ndax loola bokk na ci tax ñu am ndam ci biti réew.
Youssou Diall démb waxtaan na ak Ablaye Diaw ci En direct des stades.
Non, Côte d'Ivoire moom du gën. Man mii, sama liggéey professionnel day tax man chaque mois presque man maa ngi Abidjan.
Ah, très bien.
Donc dëkk la boo xam ne donc xam naa ko bu baax. Donc c'est à 2h30 de vol de Dakar, même si San Pedro est à 600 kilomètres, mais am nañ njort ni match bi ça se jouera à Abidjan. Te ñoom amaguñu donc terrain bi bu mën a tax donc ñu mën a football à San Pedro. Donc si le match effectivement comme ñi nga xam ne moom lañ ko xalaatee ak moom lañ ko yaakaar Abidjan lay doon, donc ça ne posera pas problème en termes de déplacement. Par contre, peut-être que nag day nekk période fin d'année bi ak début d'année bi, parce que aller bi fii la le 23 24, retour bi ce sera le 5 6 janvier. Il faudrait que ak waa ministère ñu dimbali ñu billet ñu teel ko jot. Donc déjà le président Cheikh Seck ak man jël nañ ay initiative pour contacter le DAGE pour pouvoir avoir donc les billets le plus rapidement possible, parce que billets yi bu ñu ko teelee am rek, à ce moment là en fait donc dootuñu am problème, parce que Abidjan c'est à 2h30 de vol.
Coronavirus ji warut a tax ñu bañ a amal football bi ci réew mi. Loole la waa Ale Casa gisee ci amal ndaje démb ci banlieue bi, doon yeesal seeni ay banqaas. Jeet nañ fa yëkkati kaddu ni daal di jàppale président fédération, waaye jàppale itam seen président club bi, ndax nee nañ boobu ba léegi ñu ngi continuer di fay salaire te footballuñu. Kon foofu ñu wut pexe ngir football ma mën a am, ndax loola mooy tax koom dugg ci seen ay gafaka ba yëf yi mën a wéy. Malamine Tamba mooy président Ale Casa bu Ndakaaru, jokkoo na ak Ndongo Ka.
Dañu nekk ci jamono mbas, jamono bu métti, te bépp activité socio humaine, mooy économique, mooy sociale, mooy sportive, dafa war a vraiment adapté wu ci feebar bi. Casa Sports nga xam ne bàyyil joueur am, conserver joueur, di leen fay seen salaire sans jouer mois de mars à nos jours, c'est beaucoup d'argent. Nga xam ne vraiment lu métti la pour équipe yi. Vous imaginez par exemple entreprise bi nga xam ne conserver employé di leen fay salaire, duñ liggéeyuñu mais di leen fay salaire depuis combien de mois? Tout loolu continuer, ça va être difficile. Mais donc bu nga xam ne tam il faut ñu wax ko, gis nga football bi mooy le plus gros employeur du Sénégal. Les équipes de football constituent l'employeur le plus important au Sénégal. Je pense que normalement tey contexte bi, dialogue dafa war a am diggante association fédérative, association sportive ak gouvernement. Dialogue boobu dafa war a am pour xam naka la ñu mën a def ba ñu jouer tout en respectant les mesures barrières pour xeex contre mbas bi. Kooku moom ça s'impose quoi, ça s'impose. Ñun nag on n'est pas ici aujourd'hui pour dire que on veut telle telle mesure, mais le constat est que feebar bi mu ngi fi, dañu war a xeex feebar bi, dañu war a aar askan bi. Mais lu ci am mooy dans tous les cas ça serait bon que compétition yi mën a reprendre, parce que dafa bokk ci réew mi. Di wax ne tam Allez Casa depuis le 22 mars ba léegi ñu ngi ci xeex mbas bi, mooy ñaw suñu masque, sensibiliser si langue bëri, si làkk bëri.
Sadio Mané dugalut démb ci journée championnat bu Angleterre. Danoo tëwoo ñoom waa Liverpool seen diggante ak waa Fulham, ku nekk am nga ca benn. Noonu itam la Tottenham defee Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté. Leicester moo def opération bu baax bi, ndax moo dóor Brighton 3-0, daal di yéeg si podium bi, jël ñetteel, topp si diggante, topp si ginnaaw Liverpool ak Tottenham yi jiitu. Paris Saint-Germain démb am nañu ñaari naqar, ndax Lyon da leen fekki dóor leen 1-0 ba noppi Neymar gaañu, ñu génnee ko ci civière. Sénégalais yi nag yi nekk ci France démb am na si ñaar ñu wane seen bopp, bokk na ci ñoom Mbaye Niang, dugal na bitam bu njëkk ci saison bi ak waa Rennes yi, moo tax sax waa Rennes am ndam. Opangué ci tam moo dugal bit ba tax équipe bam ba di Metz daal di égaliser seen diggante ak waa Strasbourg, ku ci nekk am nga ñaar ci sa kangi morom. Loolu alaaji mooy lu gënoon a fës ci tàggat yaram yi.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ñu dalal léegi Hadj Ndate Diop ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Artistes yi yëngutu ci wàlluk musique mer ba futt jëmle ci kilifa yi gannaaw mesures yu bees di maanaam ay dogal yoo xam ni jël nañ ko ci jamono ji nga xam ni ci la ñuy jeexal at mi. Ñu fàttali ni ministre de l'Intérieur wala sax gouverneur bu Ndakaaru dañoo jël ay dogal tere bépp spectacle ci jamono ji. Loolu nag jëm ci wàllu xeex bi ñuy xeex lii di mbas mi. Moo tax it kuréel yu ci demee ni Association des métiers de la musique, Coalition des acteurs de la musique wala sax Association des acteurs de l'industrie musicale, ba ci kuréel gi duppee boppam say wi, ñoom ñëpp nee nañ loola duñu ko nangu. Moo taxit laxasaayu nañu ngir bañ ñu faagaagal aada ak cosaan ci mim réew. Wàlluk photographie la ñuy wax ak exposition bi ñu duppee Littoral, nga xam ni ñoo ngi koy wéyal ca Place du Souvenir africain. Juróom-ñeenti ndaw photographe fekk baax fii ci Sénégal, gannaaw bañ leen tàggatee ci njàppandaluk ay doomi Sénégal ak doomi Belgique, ñoo ngay sensibiliser jëm ci naka la ñuy def ba aar peggu géej gi. Vernissage yu exposition boobu amal nañ ko ajuma ji ñu génn. Mamadou Touré Béyan di photographe, nekk tamit tàggatkat, moom mooy commissaire exposition bi. Dañ koy dégloo ko Ramata Anne.
Littoral bi dañu toog waxtaan ak ñoom, ñu ne leen pour ngeen wone benn exemple photographie documentaire, nañu xool yan sujet ngeen mën a jël pour liggéey si. Ñu toog waxtaan ak ñun, ku nekk wax sa avis. Bi ñu demee ba ci biir, ñu jàpp ni daal
Au lieu ku nekk di liggéey ci benn fànn, pourquoi du ñu jël benn rek thème? Si thème boobu ku nekk jël sa wàll. Moo tax ñu ni bon, finalement, comme littoral dafa nekkoon moment boobu sujet actualité, ñëpp di wax littoral, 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 ñu ni nañ liggéey si lool. Ñoom ñoo proposé lool, ñu leen xayrun. Après nag ñu ne leen bon, comme que loolu la, kii na liggéey ci par exemple nit ñi ñiy dem kii géej di ñëw, maanaam pêcheurs yi, keneen ki ne liggéey ci tàggat yaram, keneen ki liggéey ci île de Gorée, et cetera. Donc ñu jël affaire daal xàjjale ko ba ku nekk daal jël sa wàll. Léegi nag mu boole loolu yëpp, tënk ko, seet li nga xam ni moom lañ ci war a génne, loo xam ne bu ñu ko wonee nit ñi dina am lu mu def si ñoom, dina am lu mu yëngal si ñoom, ba ñu comprendre un peu que littoral bi du question rek sax ay affaire suuf ñuy jël ak yooyu, mais li ñuy yàq aussi dafa doy waar.
Exposition boobu ñu duppee Littoral daañu ko wéyal ba 10 fan ci weeru janvier atum 2021. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
Universel Pousse, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wopp ji ëpp bopp yi moo ëbbale ràpp xët mu njëkk Soleil national. Ubbil journal bi. Mbas mi di coronavirus bi ak ñi mu ñëwaatee fan yi ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu moo waral kilifa yu réew mi jëlaat dogalub tàmbaliwaat doxal matuwaay di dispositif yi ñu tegoon ngir kar jàngoro ji. Ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr mi demoon keroog samedi doon nemmeeku ji centre de traitement yi ci réew mi moo ko wax. Yéenekaay bi nañu fa la xamle ne centre yi nga xam ne dañ leen a tegandi woon ndax gis ne feebar bi ma nga doon dellu gannaaw, centre yooyee ginnaaw wopp si mi ngi ñëwaat, danañu tàmbaliwaat di liggéey. Feebar bi ak li mu liggéey ci réew mi, Soleil national nañu bokk na ci diwaan yu bari fii ci Sénégal nga xam ne ba ñu fa gëjee dégg feebar bi yàgg na, déggaat nañu ko fa ci week-end bi ñu génn. Am nañu ay cas communautaire ca diwaanu Matam, ca Fatick, ca Ndar, ca Kees, ca Pout, ca Tivaouane, ca Daara Jolof, ca Kaolack, ca Kébémer, ca Kokki, ca Ourossogui, ca Podor, ca Touba ak ca diwaanu Mbour. Source waa nañu dégg nañu it ñeenti nit yu faatu ci réew mi ci coronavirus bi ci diirub 48 heures. Dégg fi 10 cas garaaw ak juróom-ñaar, dégg fi 100 cas corona ak 82 yu yees. Dégg it ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr muy wax ne mbir yeeg ni muy demee nii lu ñëw du ko bett. Coronavirus bi ak ni muy lawee ci réew mi, la Sénégal nee nañu gouverneur bu Ndakaaru di Alassane Sall jug na ci ak ay mesure am. Li ñu seetlu moo di 100 cas corona yu am ci réew mi, 50 yi ñoo ngi Ndakaaru. Moo waral gouverneur Sall ak i gaayam bëgg a ñàkk dëkk bi. Maire bu Ross Béthio, la Sénégal xamal nañu ne Covid 19 bi yóbbu na ko. L'Observateur nañu Amadou Bekay Diop la, démb ci dimanche ji ca la faatu ci hôpital Idrissa Pouye di CTO gawoon fa la faatoo. Bàyyi na ci ginnaawam ñetti doom yu jigéen ak benn bu góor. Mag def njekk xam. Journal Enquête nee nañu président Macky Sall foofee la toll neen mi ngi nas ay pexe ngir dellu si poste premier ministre bi mu fi jële woon. Yéenekaay bi moo bind loolee ba dolli ñu ci ne yëf yi bu doon am polo ñu ne Macky Sall perte na pex pet ba xalangu. Fast track gi mu bëggoon ci yëf yi ba taxoon mu jële fi poste premier ministre, yéenekaay bi nee nañu yëf yi dafa gën a ñaaw, yëf yi dafa gën a lajj. Pëcc xoo ak lambatoo gi ñuy gis bés bu Yàlla sàkk ci réew mi ak ni muy doxee doy na ci sëpp, doy na ci sëkk ab takk. Ñool ñool ak xultoog ñaxtu yi nga xamante ne ji am na ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu dafa ñëw gën a dëggal loole. L'Observateur xëy moom it ci mbiri Macky Sall ak it biccoog mbaalo bi nga xamante ne ji am na ci biir partem bii di APR te ba léegi kenn dégg ko ci. Moom Macky Sall pat la def mel ni ku ko yëgul. Bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgul, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne jëf ju ñaaw la def opposition bi ci dialogue politique bi. Mbir yi, yéenekaay bi nee nañu dafa meloon ne stratégie politique bu mu laloon waajaloon ko ba jekk, lalal opposition bi ak ndëgg sërëx, ñoom it ñu ñëw ñette daba ci ne kenn déggatul waxi dialogue politique bi. Dialogue bi dee na ca deeyu njëkk ya. Teg ci jamono ji nga xam ne acteur politique yi ñoo ngi doon daje doon dialogue, ndekete booba moom Macky Sall mi ngi négocier ci suuf ak Idrissa Seck. Idrissa Seck moomee, La Tribune bind na ne Macky Sall tuutal na ko ba mu ne tots ne keroog ca ndaje mi ñu doon joxe prix Macky Sall pour la paix and pour le dialogue en Afrique. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne kii di Macky Sall ba muy wax ci Idrissa Seck ba yegg ci moom, li mu wax moo di daal Idrissa Seck moomee nga xamante ne ji ànd na ak moom fi nga xamante ne ji fa mu ko teg mooy fi mu teg ñoom Aïssata Tall Sall ak ñoom Jean Paul Dias. Doomi Jean Paul Dias di Barthélémy Dias mi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Moom la ñu invité woon démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Fa la xam le ne kàngam yi fara ci opposition bi ñoo ngi nas ay pexe ngir bokk booloo àndandoo taxawal coalition bu mag. Madiambal Diagne di wax ci yéenekaay bi di Le Quotidien ci li mu tuddee altine Madiambal ne ak alliance bu amee ci diggante Sonko ak Khalifa Sall, Khalifa Sall moo ca nar a perte. Sud Quotidien nañu ak alliance politique yi ñuy ruumandaat ci réew mi, su sottee élection locale yi ñu jëm ay élection yu ala dawme la nar a doon. Acte 3 décentralisation bi ñu bëgg a xóotal, Le Quotidien nee nañu nar Naa jur coow lu rëy ci ville yi, ndax dégg nañu ministre collectivité territoriale di Omar Gueye mu wax ci làmmiñu boppam ne ci supprimer, maanaam jële fii ville yu Ndakaaru, Pikine, Guédiawaye, Rufisque ak Thiès ca la ñu jëm. Ñu dem ci Source A, xooli fa xew-xewu jamono bu yéeme bu xew. Benn xale bu jigéen bu doon seet ku ko yóbbaale moo def auto stop, benn borom oto ñëw gaara ci tànkam, jël ko, dugg ak moom ca forêt classée bu Mbaaw. Yéenekaay bi nee nañu fa la ko siifee, maanaam da ko fa violé bëccëgu ndara kam. Fajar cuuy la ñu journal L'Observateur xëy yegge mbiri parental ba faatu ca crèche bi nga xam ne moo di La Cigogne Bleue. Benn xale la bu toll ci 10 weer, ay parents ñoo ko yóbboon ca crèche ba. Journal bi nee nañu fa la faatu. Autopsie bi ñu def ginnaaw bi, résultat yaak la mu wax mi ngi ci biir journal bii di L'Observateur. Libération xëy ñu indil ci xëtamu njëkk lañ nekk ca certificat de mort ba. La ca nekk moo di xale bi dafa xëcc faatu, fausse route alimentaire, maanaam lekk gu ñu ko jox te jaarul fa mu war a jaar, loolee moo ko xëcc ba mu jaar ca faatu.
Universel Pousse, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm na ko noonu. Yéen ñi doon teewlu xibaar yeeg RFM, payuk ndàmpaay baccalauréat BFM at mi romb waral yëgluk jàngalekat yi bootu ci kuréel ak syndicat gi di SAEMS. Moo waral tey ji bu 9h ci kanam tuuti ñu def débrayage. Ëllëg ci talaata ji grève total lay doon, di sàkku payuk yooyu ndàmpaay. Yeneen i jàngalekat bootu ci kuréel syndicat geneen di CUSEMS yu Pikine, Guédiawaye, Tëngéej na ko noonu, ñoom it fas yéene yëglu ëllëg ak gannaaw ëllëg ngir rek ñoom it pay gi ñeel yooyu indemnité. Institut sénégalais de recherche agricole di kuréel ak kër gu yëngu ci wàllu gëstu ñeel wàllam mbay moo ne ci jafe-jafe jamono yi ci wàllu koppar ak koom, waral syndicat ya fa di yëglu bu nu sañoon njiitu réew mi gestu leen ba kër ga mën a doxaat. Du ay salaire ndax tardé ci la dëkk payoor ya, amatuñu koppar yi war a gunge gëstu yooye di wàllu recherche bi. Ca Mbour, artiste, gérant boîte de nuit ak organisateur spectacle yëpp ànd massé lankal ministre intérieur dogal bi jëm ci tere gi ñeel wàllu dajaloo yi. Danoo gis ne dogal la buy am njeexite yi bon ci métier culture gi, moo waral ñuy sàkku ci moom monsieur le ministre mu daal di ca dellu ginnaaw. Kuréel geneen di collectif CW noonee la ñu gisee du dogal bu baax ci ñoom, dañu ko jàppee ci gàttal dogal boobu arrêté ministre intérieur buy rendi fatet lii di culture ci Sénégal. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, Yacine Pouye ci wàllu service digital. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ca kanam tuuti penco gi corona geeg RFM, docteur Ousmane Gueye ni ñu ko baaxoo altine junne di ànd ak moom bu Seneb ak professeur Daouda Ndiaye. Ba ci kanam incha allah.